Benn waxtu du une heure moo jot ci rajo Futurs Médias. Yeggs nañu ci pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, mu di gis-gis. Mbiri politique lañ cay waxtaane ak géopolitique bi ak ni mu nar a tëddee gannaaw ba remaniement amee ci réew mi, am ñu farewoon ci kujjeg politique gi demande ji ak nguur gi, ndax léegi dafay doon ñaari wàll: ñii taxaw di jiite fare ci pouvoir gi, am geneen lang goog ñoom ñëppay booloon nekk ci kujje gu tar di opposition radicale. Ndax noonu la mbir yi nar a tëddee ba boog am na leneen lool mënees na ko njoxt ci géopolitique bi? Moom la ñuy waxtaane ak ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàll wi. Ki ci njëkk moo di Maurice Soudieck Dione, docteur en sciences politiques, enseignant ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Docteur Maurice Soudieck Dione, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sama xarit, sama doomu baay Babacar Dione.
Babacar moom it la ñuy nuyu. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed.
Fàttali auditeurs yi ne analyste politique nga, yaay directeur de publication bu yéenekaay bii di Li Quotidien. Baal ma Babacar, ma dooree waxtaan wi ak Maurice Soudieck Dione. Maurice Soudieck Dione, gis-gis ban nga amal ëllëgu politique bi ci réewum Sénégal, rawatina opposition bi?
Waaw, opposition bi, jàpp naa ne lu ci gën a bari dem nañu, ñi ci nekkoon fekki nañ président Macky Sall, ndax moom neewoon na dana fexe ba opposition bi dana ko wàññi boo ni mu gën a néewee ci réew mi. Loolu nag mi ngi ci benn pàcc bi mooy par la répression, maanaam dal ci kaw kujje gi. Beneen bi mooy fexe ba ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kujje gi, mu jël leen dal di leen dugal, taf leen ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom. Te loolu la def ni bi mu dugalee Idrissa Seck ci régime bi, ba def ko président Conseil économique, social et environnemental. Boo jëlee 58% ya mu amoon ak 20% yu Idrissa Seck am ak ñi ko jàppale ci Benno Bokk Yaakaar, dafay dal di dajale force politique yi nga xam ne ñoo gën a takku ci réew mi, dal di leen féetale boppam. Beneen jàngat biñ ci mën a amit aussi ci gouvernement bi, dañu gis ne ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi doon laam-laamee ne dañu am mbébétu wuutu président de la République ci boppu réew mi ci 2024, ndax moom def na ñaareeli mandat am, te constitution bi dafa ne kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu toppalante. Kon bu fekkente ne dafa jël ñëpp ñi nga xam ne kàngam yi bokk ci moom, ñu yaakaar ne war nañ ko mun a wuutu, mu dal di leen tege boor, génne leen ci gouvernement bi, loolu mën na am benn jàngat buñ ci am, ndax dafa xalaata def troisième mandat. Kooku am na benn hypothèse bu ñu mën a teg ci foofu. Beneen bi mooy ndax Idrissa Seck mi nga xam ne teg na ko président Conseil économique, social et environnemental, ndax dafa bëgg am une carte Idrissa Seck, bu fekkente ne troisième mandat bi mënu la antu, mu jafandiku ci Idrissa Seck ngir jàppale ko mu jot ci nguur gi. Bu ko defee Idrissa Seck Daal di koy sàmmal ginnaawam.
ko sàmmal ginnaawam. Wax nga ko sànq, nee nga am na ñoo xam ne nee nañu la tax ñu jëlee leen ca wetam mooy dañoo jëloon seen i gët teg ci siisam. Ñooñu tey, bu fekkee lañ leen di jiiñ dëgg la, ala kulli yàlla dañuy continuer seen xeex mu di doon président. Bu fekkee bëgg nañ li Macky Sall bëgg, forcément wujju Macky Sall la ñuy doon. Est-ce que beneen xeetu opposition narta génn foofu?
Waaw, loolu itamit lu mën a ne la. Et booy xool Abdoulaye Wade, lu mel noonu moo ko daaneeloon, ndax boo seetee ñi àndoon ak moom fal ko ñëpp, da mujj gi daf leen a génne. Loolu moo daaneel it Parti démocratique seen Parti socialiste ci 2000, ndax bi nga xamante ne ay kàngam dañu jóge ci biir parti bi génn, ci la parti bi daanu. Donc loolu lu jar a sàmm, lu dara bàyyi xel la. Président Macky Sall bi mu ñëwee, moo tax dafa def lépp ba nga xam ne ñi nga àndoon ak moom ci biir Benno Bokk Yaakaar toog ak moom ba léegi ña nga fa. Donc loolu méritam la. Dafa am ay jàngat yu mu jàng ci li nga xamante ne moo daaneeloon Abdoulaye Wade, moom mu fexe ba moytu ko. Wante tey bu fekkente ne dafa wëlbatikuwaat ci ñi nga xam ne ñooy kàngamu parteem, dal di leen xeex, génne leen, ndax ñoom itamit dañu am bëgg-bëgg wuutu ko, la daloon Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf mën na ko dal.
Très bien, Maurice Soudieck Dione, docteur, maa ngi lay gërëm bu baax. Babacar Dione.
Oui, Mohamed.
Waaw, maa ngi jéggalu ci xaar bi. Laaj bi may njëkkee moo di géopolitique bi ak ni mu tëddee léegi gannaaw remaniement bi am ñu fare ci kujje gi dem ànd jeeg mouvance présidentielle, am ñu taxaw ñoom bëgg a doon opposition bu giitoo, mu di opposition radicale. Noo gisee ëllëgu géopolitique bi ci Sénégal, rawatina ci kujje gi?
Waaw, kujje gi, bu ma nuyoo Maurice ba pare, ah, nuyu waale également waa Saint-Louis yëpp. Man yaakaar naa ni Idrissa Seck déjà, le fait que mu dugg ak ñeneen ñi ànd ak moom, xam nga le jeu politique biir PDS xawoon na lëndëm. Mais léegi leer na ni kat ñi génn ci Ablaye Wade dem nañu fekki Macky Sall.
Loolu am na lu mu leeral. Idrissa Seck bu demee également, léegi ci majorité bi lañ koy boole. Donc opposition bi ña fa des nag, dëgg la, am na ñoo xam ne wane nañu seen posture depuis élection yi, ñu mel ni Ousmane Sonko ak ñeneen. Waaye ba léegi am na ñoo xam ni man damaa gëm ni processus bi commencé démb dina continuer, parce que aujourd'hui dara waxuñu ni kat amaan na ñeneen ñoo xam ne dañ fekk wat président Macky Sall wala nañ génn. Parce que man posture du PDS ba léegi, te PDS xam nga du parti bu ndaw. Posture am ba léegi leerul. Moo tax ma xalaat ni mi ngi ci négociation ak président Macky Sall ba nga xam ni defe na leer ñu bëri. Waaye lu ci mën a doon daal mooy que ni aujourd'hui daal langue politique bi mooy ñu ngi commencé ràññee ñi nga xam ni kat ñoo nekk opposition pour jàkkaarloog président Macky Sall ak ñi nga xam ni kat dañuy jouer un double jeu. Mais laaj bi nga laaj léegi dafa am importance, nga ni est-ce que amul beneen opposition bu mën a jutu si ñi nga xam ne ñoom la ñu dàq? Xam nga président Macky Sall tëbul rek dàq leen léegi, parce que boo gisee Ablaye Wade, li ko gën a sonal mooy dafa xaar ba élection yi jege mu doog a dàq Idrissa Seck par exemple wala Macky Sall. Loolu tax na ñoom ñëpp bi ñu demee préparé wu nañu pour jàkkaarloog moom. Mais président Macky Sall ñii daf leen a teel a écarté. Nga xam ne ñi ngi 2020, est-ce que fii ak 2024 ñooñu am nañ temps pour def victime, rôle victime bi nga xam ne ku ñu dàq rek moom ngay def? Aujourd'hui am nañ temps pour fàtte leen. Loolu yaakaar naa ni président Macky Sall sóoraale na ko bi mu leen di dàq. Mais lu ci mën a demee mooy que ni ñi nga xam ne dàq na leen aussi, à part Aly Ngouille Ndiaye bi nga xam ne aussi gisoon nañ ni commencé na def politique sax avant muy fekk président Macky Sall, ñeneen ñi ku mel ni Amadou Ba, lu mu am am envergure, maanaam fonctionnaire la. Fonctionnaire bi nag, yaakaar naa ni continuer parcours administratif am moo gën a yomb nit ñi di ko dugal ci politique. Moo tax Macky Sall, je crois, commencé na loolu yëpp calculer ko, à part Mimi Touré bi nga xam ne. Mais teel a dàq bi daal dina tax seen doole pour jàkkaarloog président Macky Sall fii ak 2024 mën naa néew balaa boobu daal.
Mais leer na ne fi mu noom nii géopolitique bi tëddee mooy ñële ca làng ga jiite réew mi, ñii fare ci geneen làng di opposé wu. Mu mel ne kon amul bu dox ci diggante bi, gauche ak droite la rek.
Gauche ak droite la. Loolu nag, rôle boobu société civile nag moo ko war a dox. Xam nga Sénégal dafa ñàkk société civile ñoo xam ne dañuy toog di mën a atte nguur gi ak ñi opposé wu. Loolu aussi yaakaar nañu ni au plus ñuy dem, société civile bi dina mën a constitué waat daal di fort ma nga xam ni ak presse bi dinañ mën a juger kat ku nekk la ngay def. Mais li Maurice waxoon sànq ci français dëgg la, mooy opposition moom dafa war a leer rôle am. Ñi nga xam ne dañoo ànd ak Macky Sall dañoo war a leer. Mais nag dañu xaar rek lu ñu calculer fii ak 2024, parce que balaa boobu man gëm naa ni dina am yeneen changement, dina am ba jub politique bi ci opposition bi dina changer, ñu nekk ci pouvoir bi également dina changer. Loolu laa gëm.
Babacar Dione, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Merci Mamadou.
Kuy xeltu nga jëmee ci wàllu politique, yaay it directeur de publication bu yéenekaay bii di lii Quotidien. Gërëm it Maurice Soudieck Dione mi ubbi woon waxtaan wi, docteur ci wàllu science politique, di jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi.